Wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sang su baax si, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaare bu baax a baax itam, di jiital ci nuyoo bi suñu wayjur yi ak suñu mag ñi, ci góor ñi ak jigéen ñi yëpp, ak suñu bàjjen yëpp. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen sant, di jéglu bu baax itam ci jël kàddu ci seen kanam. Dafa fekk ne sëñ Modou moo ma waxoon rek ne ma dañ laa sant, buñ ca àggee nga yëkkati ay kàddu yoo xam dina dëppoog jamono ji nu toll. Muy ne ñi ngi ci waxtu gàmmu, nekk ci dëkku borom Darou Mouhty, ay sëti borom Darou Mouhty daje. Bala maa jug ci loolu lépp nag, damay njëkk a santaat rek lii ngeen def nii, di leen xamul bu wér ni itam dara ëpp ko solo ci li ngeen di def lépp. Maanaam lépp loo xam day tax mbokk gi dajawaat, àndaat doon benn, loolu gis naa ne dara ëpp ko solo, rawatina ci jamono jii nu toll. Borom Darou Mouhty, xam ngeen ni loolu sax mën naa tàmbale ca tàmbalaay bi, mooy xam ngeen ne suñu borom tabaaraka wa taala ci boppam ni mu bëgg nit mel ni da ko def ci alxuraan. Alxuraan joojee nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom la yàlla dogal, la yàlla bëgg kana mel kon nit ñëpp mel ni, maanaam li di mbaax lépp yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko baaxoo, moo ko jikkoo. Moo tax bu ñu masaa laaj ay jikkoo moom yonente bi, dañuy wax ne kaana xuluquhul quraan, maanaam alxuraan mooy jikkoom, mooy lépp li yàlla bëgg mu nekk ci nit, mu daje ci doomu aadama, lépp daa daje ci jëmmam ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku ko gën a jege yaay ki gën a baax, loo ko gën a jege ci met wala nga gën ci mat wala nga gën ko nuru, yaay ki gën a baax waxtu wu ne, yaay ki gën a sell, yaay ki gën a naw ay jikkoom itam. Buñ gisee itam sunu sang bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, moom da ko gën a jege ci mbindeef yépp, da ko nuru nuru lu yitteem jëpp di nekk di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lim daa wax ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in, moom rek mooy sama yitte, moom lay dàkk ci loo ma mën a gis. Moo tax mu mujj nag di ab copie ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne kon lépp li yàlla bëgg, li yàlla bëgg ko ni mel, sayyidina Muhammad moo ni mel. Waaye sayyidina Muhammad it am na ci xeet wi ñoo koo xam ni nam bëgg ab jullit mel ni moom moo na mel, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Cheikh Ahmadou Bamba itam noonee mu mel, yàlla ci moo ko defal istifa, mooy ak tànn. Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an nas. Yàlla day tànn ay nit ne leen wane leen yoon wi, leeral laat leen mbir mi. Loolee nag seetlu nañ ci mbind moom Cheikh Ahmadou Bamba, ndax ku ne xam ne yoon wi bari nañ nett li itam ku mu neex mën ngaa toog fa nga toog jam ko ne kat lii ay waxi kër la ngir bëgg a duufal fa mu ne. Waaye li sëñ bi bind moom nit mënta toog yaakaar naa ba jam ko. Sëriñ bi nag moo bind ne Ibrahimu alladi lam yuxaalif nii fi sigarihi wala fi kibarihi. Mu wax ne Cheikh, mu wax ne borom Daaru Muxti mësta wuuteeg moom ci lenn, maanaam juye wuuteeg moom ci lenn, nga xam ne nam la nekk ci borom Daaru Muxti ak fa mu nekk noona la Cheikh Ahmadou Bamba bëgg ak taalibe bi mel noonu. Loolu la bëggoon indil ci gàttal, nga xam ne kon borom Daaru Muxti itam day koo xam ne moom la sëñ bi joxañ ne képp koo xam ne bëgg nga mel ni ma mel, bëgg ngaa mel ni ma bëgg, jéem a roy ci borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti moomee nag jamono ci boppam moo bindoo noo xam ni lu baax ak lu mu baax baax ak dëgg itam lu mu leer leer, suñ ko dul wax duñ ko bind, day mujj naax saay, leneen ñëw ca palaasu dëgg boobu muy caaxaan wala lu dul dëgg. Moo tax nag ñi nga xam ne ñoom la yàlla taw feexale ñu sëtoo ci moom borom Daaru Muxti, bis buñ bëggee ne nañ àndaat ngir liggéeyalaat ko, maanaam ngir dàbbali ak leeralaat yoonu Cheikh Ahmadou Bamba mooy nga xam ne mooy njubug suñu borom tabaaraka wa taala, loolu yaakaar naa dara gënu ko baax. Loolu la bëggoon tàmbalee, mooy wane ne li ngeen def muy ànd bii nii, yàlla na ko yàlla jëmale kanam, yàlla na ko yàlla dëgëral, yàlla bu ko dara yàq. Ndax lu baree ngi ci, mooy yéen a ngi jokk ak bokk, waaye yéen a ngi dajalewaat lu tasaaroo woon. Borom Daaru Muxti nag Yàlla dafa dogal muy taalibe Cheikh Ahmadou Bamba boo xam ni ni ma waxee sëñ bi ci moom moo wax ne moom wuute wut ak moom ci lenn. Kon nam meloon ci taalibe jot na ngeen àndandoowaat ngir loola mën a fesaat ba ñëpp jot ci, ngir njub gi ak leer gi ak fépp. Yàlla na ko Yàlla def ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ bi nag damaa waxoon ne nañu waxtaan ci mbirum lu aju ci jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu dinaa jox benn tegtal ci leeral ni borom Darou Mouhty Yàlla da ko defal tawfeex yi. Mbir mu ne nag ko sëñ bi déggale woon noonu lay wéyee, mooy mbirum gàmmu gii tey ñu jógee. Xam ngeen ni gàmmu ni ko sëñ ba daa defee moom lañ ko defee nii fii ci Darou Mouhty ba tey. Dañ koy gàttandu màggal bis bi gunge ko semaine bu ne itam ñu gàmmu, maanaam bisu dimanche, bisu altine, guddi altine gu ne muy dimanche jëm altine, xam ngeen dañuy def mawlud. Dafa am sax place boo xam ne place su gàmmu la, muy mawlud. Loolu yaakaar naa réew mépp fii la am ci réew mi, man xawma ko benn ci feneen. Maanaam place su gàmmu boo xam ni li ko tax a jóg mooy màggal guddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy bis bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam gane woon àdduna, muy bisub altine. Bis bu ñëwee, saa yu ñëwee ci semaine bi rek ñu màggal ko. Loolu sëñ Tuubaa ko dénkoon te mi ngi fi ñu di ko sàmm ba léegi. Jamono ji ñu toll na nit ñu bari xamatuñ sax lu taxoon a jóg loolu. Moo tax li seen daje bi li ma ci wax léegi am solo lool, waaye fa muy ëppee solo nag mooy ngeen def ko muy ab liggéey boo xam ni da ngeen di liggéeyalaat seen maam ci yoon wa nga xam ne moom lañ àndoon di ko taxawal mook sëriñam ba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, yoon woowa dekkiwaat te gën a leeraat ci boppi nit ñi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag ay jikkoom moom ni ma ko waxee léegi mooy jikkooy alxuraan. Ku Yàlla màggal la, ku Yàlla joxub cër la, moom mooy sangu mbindeef yépp, moo gën ci li Yàlla bind itam. Imaamul Xaakim ak imaamul Bayhaqi ay borom nettalikati xadis lañ. Am na xadis bu wér boo xam ne nettali nañ ko, mooy Seydina Adama alayhi salaam ba nga xamee ne Yàlla dugal na ko biir àjjana te lam ko doon tere mu def ko, booba Yàlla da ko faa jële indi ko fii ci àdduna ngir da nga am ñaaw lam def te def loowu ko. Waaye Seydina Adama la tax Yàlla jégal ko ko, dafa wax ne dafa ñaan ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne ñaan na ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom laaj ko ne ko waaw, foo xamee kooku? Mu ne ko dama bàyyi mu foofee ca àjjana, maanaam ci place yu kaw yi, damay def fu ma xool rek gis turu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Li sëñ bi wax xatta bada kat bu suma fi arshikal muazzami wa fil wujuhi wa fil jinaani wal kufuuf. Maanaam bërëb yu kawe yépp suñu borom dajaa def tampon boobu mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Loolu la Seydina Adama gis, moo tax mu ñaan ci darajaam. Suñu borom xam ne ko ne ko koo kii ngay ñaan ci darajaam dama ko fonk, moo te moom sax moo tax ma bind la, lawlaahu maa xalaqtuk. Maanaam bu du woon ak moom du ma la bind. Xadis bu wér la, imaamul Xaakim, imaamul Bayhaqi, ñoo ñëpp nettali nañ ko. Am na ñeen ñi ci wax waaye li wér mooy wér na. Loolu itam sëñ bi wax na ko ci biir waxam ba tey. Kon dañuy gis ne Seydina Muhammad ku màgg la, ku kawe la. Waaye nag li taxoon nit ñi wut si ko mooy jikko ju rafet ju mu amee woon. Jikko ju rafet moo ko boole woon ak nit ñi. Doon ku woyof, doon ku bari kersa. Dalli boppam saa yu masaa dagg du nangu kenn defaral ko ko, moom mooy jël dàll wi di ko daaxal boppam. Mbubu boppam itam dawul nangu kenn di ko ko ñawal, moom mooy jël, moo daa jël am mbubbam puso di ñawal boppam mbubbam, dawul nangu kenn ñawal ko mbubbam. Xam ngeen ne bu njëkk mbubu yombutoon. Seydina Omar bi ñu ubbi fële Syrie, fi ñuy wax Syrie tey, keroog ba mu fay moo jiite armée bi, jullit ñi nga xam ne réew yëpp booba 20 réew ak nangam ci seen kilifteef la ne, te Omar moo ko jiite. Waaye keroog bi ñu ubbi Syrie, mbubb mi mu sol fukki daax daax ak ñaar lañ ci gis. Nga xam ne Abu Ubayda da ko xaw a ne ko daal si sang bi dana bëgg nga soppi mbubb mi, ndax ñii ñu ne ay kilifa lañ tey, maanaam bu ñu la gisee sa daax daax yi day mën nañ laa xeeb. Mu ne ko yow de bu ma ko keneen waxoon ku dul yow dinaa jëflante ak moom. Nahnu qawmun a'azzana allahu bil islam ida aradna al izzata min ghayrihi adallana allahu. Maanaam ñun Yàlla dana terale l'islam, l'islam yii nii dong mooy suñu teraanga. Ay mbubb ak yëf yooyu du suñu teraanga. Bis bu ñu sàkkoo teraanga ci lu dul lii, Yàlla dana nu toroxal ñun ñëpp. Parce que dañuy gis ne kon Seydina Muhammad loolu moo ko amoon, mbubbam yam daa sol la muy kawe kawe ay daax daax da ci daan ne, waaye moo ko daa daaxal boobu. Waa këram itam daw leen bàyyi liggéey bi, da leen daa liggéey la jàppale ci liggéeyu këram itam. Loolu it lu daana ko def lu bare bare. Soxna Aysa moo ko nettali, Ñi ñàkk itam da leen daa taf ci boppam di toog ak ñoom, rawatina ahlu suufa nga xam ne yoruñu dara, dafa daa dem seen biir toog ak ñoom, lu mu am bokk ak ñoom, xéwal gu mu am ñëw bokk kook ñoom. Seydina Abu Hurayra radiyallahu anhu nettali na ni benn bis Seydina Muhammad mas na ko woo, yor kopp boo xam ne lañ ca def mooy soow, ne ko wool ahlu suufa, te ahlu suufa boobu juróom-ñaar fukki nit lañ. Biñ ñëwee nee na mu jox mu tàmbalee ca kenn ci ñoom, jox kii mu naan ba màndi, te kopp bi dara jógu ci, soow mi dara jógu ci, mu joxaat keneen ba muy juróom-ñaar fukki yëpp naan. Abu Hurayra nee na ma naan, Seydina Muhammad ci moom naan, te kopp ba la ca nekkoon dara jógu ci. Kon dañuy gis ne moom lu mu masaa am ci xéewal dana ko bokk ñoom, waaye Seydina Muhammad yàllaa barkeel léppam, ba tax na lu masaa yor day barkeel. Xéewal itam loolu bari na ci lool. Tiim ndab wax ne sax bi ci njëlbéenam Abu Talib bi nga xamee ne mi ngi koy yar ci këram, boobu buñ masaa teg xéewal bu Seydina Muhammad sukkee ndab li du jeex, waaye su sukkut ndab li day gaaw a jeex. Ñuy def bala ñoo xewlu faaw ñu wëri ko ba mu ñëw ñu kaay sukk, mu sukk ñu doo ko bokk moom xewlu. Buñ masaa di naan lu mel ne soow itam bu njëkkee naan du jeex, ñëppay naan, waaye bu keneen njëkkee naan day jeex. Ñuy def fu ñu amee lu mel noonu it xewal gu ñu naan dañ koy woo moom njëkk naan, ñu ci des doo ko naan, parce que yàlla ko defal muy koo xam ne nit barke nekk ci jëmm ja. Li Seydina Isa wax ne wa ja'alani mubarakan aynama kunt, parce que nit koo xam ne jëmm ji lépp barke la. Loole itam ni ngeen ko xamee noonu ak jikko yaag mboolem barke ba mooy li nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba doon ci moom. Gis nga Serigne Touba itam jikkoom moo ko booleeg nit ñi, mbaax geeg wilaay gi lépp mi ngi fi, waaye li ko booleeg nit ñi lu ci bari, rawatina am na ay famille ak i nit ñoo xam ni la tax ñu ñëw jëbal ko seen bopp, jikko ak jëflante bu rafet moo ko waral. Loolu mënoon naa ci nettali ay nettali yu bare bari, waaye day gudd. Doy na rek ñu wax ci Sëñ Bamba jikkoom ju kawe mooy gis ngeen tubaab yi dundam gépp ñu di ko ci sonal. Bi nga xamee ne sëñ Mamour Anta Sali jóge na fi ci atum sasin muy 1300 ci hijriya, diir su néew lañ ca teg, xam nga at la fa def rek dem Mbàkke Bawol gii. Mbàkke Bawol moom it yàggu fa, diir bu néew la fa def, daal fay jóge dem Daaru Salaam. Mu jógee Daaru Salaam la ñëw Touba. Bi mu jógee Touba fa la diir bu néew la fa def moom it dem fa la Jolof. Foofu lañ ko tubaab yi jàpp yóbbu ko ci géej gi juróom-ñaari at yoo xam ne ci coono la ko ne, yoo xam ne moom ci boppam daana wax ne lu dul ruugu génn rek la ma fa daj ca tubaab yi moo gën a metti loolu. Waaye bi mu fi jógee itam gis nga bi mu ñibbisee itam juróom benn weer la def ci réew mi, tubaab yi jël ko yóbbu ko Mauritanie. Mauritanie mu def fa 4 at. Yemuñ ci loolu ñu jël ko yóbbu Thiène mu def fa 5 at. Yemuñ ci loolu ñu jël ko yóbbu fële ci Njaareem def ko résidence surveillée, nga xam ne mayuñu ko woon mu ñëw Touba. Sëñ Mamour Diarra mi nga xam ne mooy magam ji mbokkal way ndey ak baay, maanaam mbokkal moom lépp, wax nañ ne ba mu nelawee sax tubaab yi mayuñu ko mu ñëw fekk ji fekke ko. Loolu sëñ Mamour Diarra loolu la ñu wax. Loolu foofu la ak mettital yam. Waaye gis ngeen teewul loolu lépp mu ne man afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Am na feneen foo xam ne wax ne afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali, maanaam dama leen a jéggal ci xol bu sedd guy. Nit dana jéggale leen rek ngir ñàkk pexe wala ngir ànd ak xol boo xam ne day ay ñagas-ñagas la ci ne, waaye moom dana dama leen a jéggal ci xol bu sedd guy. Kon foofu la jikko yam Cheikh Ahmadou Bamba. Kon loolu moo ko mooy li nga xam ne moo ko boole nit ñi. Borom Daaru Muxti mi itam ni ma waxoon rek mooy taalibe Sëñ Bamba bi nga xam ne itam taalibe Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne na Cheikh Ahmadou Bamba bëgg ab taalibe mel ni moo na mel. Bu dee ci bëgg Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ci moom moo bind ci loxoom ne ko ayyuhal madbuux bi xubbina, mooy yow dañ la dangaa bëgg ci man ba dee ci bëgg gi, loolu la ko sëñ bi wax. Waaw, yooyu gis naa lu am solo la, ndax bu ñuy jàngat dund borom dara wala bu ñuy waxtaan sax ci ñi bëgg Sëñ Tuubaa kenn du ko tudd. Te moom Sëñ Tuubaa bind ne ayyuhal madbuux bi xubbina, mooy yow da nga maa bëgg ba dee ci bëgg gi. Borom daal moom gis nga itam jikko jooju la làmb woon, jikko jooju moom la làmb woon. Nit daana ko tooñ, ndax net li jëlu sax di xóot, waaye nit tooñ na ko ba tey ñëw fii jéggalu ko ko. Loolu xam ngeen ne bar man yéen am yéen ma ci ëpp lu ngeen xam. Gis ngeen itam sëñ Moussa Ka loolu muy wax, am na way yum def wax ci wax ne li ya'lam banul azmani sharqan wa maghriban, ne Ceerno dundal waa kër Sëriñ Bamba day xamu. Foofu la tàmbalee. Ci biir waaye gis nga da wax ne ku diingat waliyu yàlla, parce que boobu day am ñu ko doon tooñ ak di wax ci moom ay mbir yoo xam ni Metti na ko moom borom Darou Mouhty. Gis ngeen bi nga xam ne sëñ bi jógee na fi itam, nga xam ne njabootu sëñ bi la yor, sëñ Saliou mi daana wax, sëñ Xalil mi nett na ne sëñ Saliou nee na ko borom Darou Mouhty am na at moo xam ni cim sàq la fanaan ak njaboot gi ngir tumuranke fuñ ne. Gis ngeen ba ñëwee Mbàkke mënuñu faa ne, ñu jàll fële ca kaw fi ñuy wax saati léegi. Foofu ba mu fa nekkee gis nga tubaab yi daanañ ñëw, mas nañu ñëw benn bis ci biir Mbàkke. Loolu sëñ Xaadim mi moo ko nettali, ci mag ñi la ko jëlee. Nee na tubaab yi dañoo mas a ñëw ngir doyadal ko rek ci kanam nit ñi, ndax boobu yóbbu nañ sëñ bi te gis nañ borom Daru mi ngi jéem a lijjante ak njaboot gi di fi des, ñu ne nañ ko doyadal ci diggi bokkam. Mas na ñëw ci digg dëkk ba woolu ko, nga xam ne man xam nañ fa mu ne, waaye dañ ne ana Ceerno, ñu ne ko moom di dëkk fi, mang ca ginnaaw kër gi, ñu ne nañ ko woo. Ñu woo ko, wax nañ ne keroog ab forog la sol ak damay jégal caay li ñuy wax li sama classe li ñuy wax caay ci man ci suñu classe yi. Bi mu ñëwee nee na tubaab yi booba ab ay bataillon la ñu indi booba, ay soldat lañu yor seeni fital. Mais bi mu agsee ñu ne ko jiitul, mu jiitu, ñu topp ci seen ci ginnaawam ak seeni fital. Ba nee ba génn dëkk ba ñu tiire ca kaw ñoom tubaab yi, waa dëkk ba ñu bari yoo xoloo jàpp ne moo xam naa faat nañ, parce que loolu ak doy dal la ci sa biir bokk. Te gis nga loolu borom Darou Mouhty mooy ko xam ne mosoo dégg fu ñu nettalee ne fayu na wala mu wax dara ci kenn ci bokk yi, ñëpp da leen a jéggal jéggal ku rafet. Borom Darou Mouhty daa bindut, waaye loolu mooy li wér, mooy moom ñëpp da leen a jéggal ci loolu. Yooyu mënoon nañ cee nettali yu bare bare bari. Da doon nag borom yitte joo xam ni lam xas ba ŋànk nit mënu ko caa jële. Waaw, lii am na kenn ci naar yi wax ne lahu himamun la muntaha li sigaariha wa himmatuhu l kubra ajallu min ad-dahri. Loolu la ab naar wax ci moom, nee na moom borom yitte la ju kawe joo xam ni yitteem ju ndaw rek maanaam kenn xamul fu nu tolluwaay ba. Yitteem yi gën a kawe nag nee na yooyu moom mu gën a màgg àdduna ak li ci biiram. Yàlla na Yàlla tas na ci barkeem, Yàlla na Yàlla defal seen lii maanaam sunu lii bokk muy ndaje mii nii, Yàlla na ko Yàlla def ci barke, def ci ak yokkute. Yàlla na Yàlla sët yépp ñëw jàpp ci te Yàlla rek tax. Jikko yi ñu doon waxit muy ak mbaax ak jëlale ak jéggale ak maanaam kenn ku ne jàpp. Gis ngeen si Amadou Bamba bind na ab leetar bi mu nekkee ci géej gi, xam nga bind na ko sëñ Mamour Diarra ak sëñ Maam Cheikh Anta ak borom Darou Mouhty mi. Borom Darou Mouhty leetar ba mu ko ci bind mooy wa anzir naas, bi mu tënkee wa anzir naas mooy bi sëñ bi sëñ Abdou Lahad génne ci majmoo bi, ñetti leetar yëpp mi ngi ci majmoo bi. La mu wax sëñ Mamour Diarra mooy yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu, foo wax ji foofu tàmbali mooy yow mi leen mag na nga leen yërëm yi ñoom sa rakk yi, gone yi itam nañ la jox cër, te it na ngeen xam ne seenu taar leen rek la, jamaalukum ilmun wa saayun wa adab fa laazimuha yukfa ankumul wadab. Maanaam benn taar ngeen am, benn waajtaay ngeen am boo xam ne bu ngeen ko làmboo yéene dàq ci àdduna, bis bu ngeen ko bàyyee nag ñaaw ngeen ak nu ngeen mën a mel. Taar boobu mooy ilmun wa saayun wa adab, xam-xam ak jëfe ko ak i teggin. Teggin mooy li lal yoon wi. Nit ki lu mu bari bari xam-xam mas na ko boole xam-xam ba toroxal, lu mu bari bari alal mas na ko boole alal ja toroxal, waaye desul boole kenn ak i tegginam toroxal. Kon teggin mooy li nga xam ne suñu yoon wi taar bi nga xam ne moom la ñëpp daa gis ca biti toog di ko séen ba jaral leen ñu ñëw dugg si ci, mooy teggin yooyu lañ ci gis, mooy li ko kulooroon, mooy secret sunu yoon wi. Dinaa ma daanee kon ci wax ne borom Darou Mouhty itam jëflante bu rafet boobu it moom la doon doxee. Dina li nga xam ne nett naa ko ba tey, sëñ Moussa Ka moo ko nettali ci histoire borom Darou, wax ne ba ko sëñ bay sancloo fële ca Thiène, dafa xëy dem. Xam nga bu njëkk bu ñu daa dox diir bu sori noonu, fu leen jant fu mu naaje dañuy yendu foofa, bu guddee itam fu mu leen fekk ñu fanaan foofu ba ëllëg. Fa mu yendu woon nag keroog ba muy dem Thiène di sancale sëñ bu bërëb ba ngir sëñ ba war faa dem, booba dafa yendu ci kër ku ñuy wax sëriñ Ndëri Kebe. Sëriñ Ndëri Kebe booba du jullit, ab chrétien la, wala boog du jullit daal. Yàlla dogal itam bu fa borom Darou wàccee da ko fekk situation bu critique, ndax soxnaam fay na te yoru dara ci alal, 40 kilos yi pepp la yor ci bis boobu. Loolu sax sëñ Moussa wax ne kenn ku weddi nga laaj sëriñ Ndëri Kebe, këram la Cerno tekki woon li marka bi. Nee na keroog fekk fa lut menn mata mooy 40 kilos, 40 kilos la ko fekkeel.
Ne maam Thierno fay ko may far ko may sëfu 10 mata, maanaam borom doon bi mu agsee rek da ko may sëfu 10 mata, mooy 40 ba muy fukk, muy 400 et quelques kilos pepp la ko daal di wutal. Yemul ci loolu, mooy ca mooma at la ko jëlal soxnaam sa, soxna si fayoon la da ko indi, wodd ko may ko fas, wodd ko may ko fas mu mën a bayee, mu tuub fasaasa, waa ji daal tuub dugg ci kii bi, maanaam mu wodd ko may ko fas, mu daal tuub fasaasa, masalan mu daal dugg ci murid gi. Parce que jëflante bu rafet boobu moo daa xëcc ci nit ñi kenn ko, moo tax loolu Yàlla na ko Yàlla defal ci suñ biir, def daal lii jëm kanam. Man am naa ci mbégte loolu, wax dëgg Yàlla. Sëñ maa ngi naw naa jàll, waaye waxtu bi daa mel ne 20 minute lañu waxoon, am ëppal naa ci benn minute sax, xam ne maa ngi jégalu ba ëllëg. Lii daal man wax dëgg Yàlla sama xol sedd na ci guy, maa ngi ci ànd itam ci sama xol ak sama lépp, di ñaan itam mbooleem ñëpp ñu ànd ci te Yàlla rek tax, ni ko sëñ bi waxee, ndax lu baax la, luy dajalewaat bokk gi lu am solo la, rawatina jamono ji ñu toll. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.